Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Sunu waxtaan ak yéen ñu ngi jëm ci suñu menn mbokk bu ñu bokkal réew mi, ñu koy wax Félicité Sarr. Am na luñ ca dàkkante ca diggante ba, def naa Félicité Mbugaar wala lu ni mel. Député la bu nekk ci Assemblée nationale. Kon moom lañu gis mu yëkkati ay kàddu di ko jëmale Cheikh Bara Ndiaye, di ko tontu. Nee na ci kàddu yu muy faral di yëkkati di ko jëmee président de la République Bassirou Diomaye Faye. Kon ma ngay défendre Bassirou Diomaye ba yaakaar naa ne ku seetaan vidéo yi di nga xam ne kii mi ngi jëflanteek Bara, jëflante bu mu yaakaar ne loolee mooy rôlam. Ñu tàmbalee nag ci Assemblée nationale ak ya fay xew, nga xam ni yàgg na loolu di fa xew. Bi fi Senghor di nekk nag moom, Assemblée nationale xawoon na réglé, ndax booba jamono Senghor moom am na fulla, am na fayda, lu ko waay mën a waxal moom ay yëfi nit la doon def. Te boobaat assemblée bi daanaka ña fa nekk ñoom ñoo bokk benn bopp, ñoo doon yëkkateendoo di tegandoo. Kon lii ci xew tey ji xewu ci woon. Ginnaaw ba nag, jamono Abdou Diouf, am na koo xam ne kii fàttewu leen ko, bu opposition bi mësaana wax a wax a wax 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 ba daaneel géex, moom moo daan tëj wax wi. Foog naa ne génn na àdduna, kon ñu xormaal aw turam. Mu dikk dajje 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 dajje, ñu soog a voté, après ñu dem. Ginnaaw ba lu ne xew na fa Assemblée nationale daal ci Sénégal diirub lu jege 30 at ba lu ko jege wala lu ko ëpp sax, ca la tàmbali woon di doon leneen lu dul bërëb buy représenté aw askan. Danañ fa saagante, danañ fa nelaw, danañ fa dóorante, danañ fa bunduxataalante. Nga xam ne dafa mel na ay doomi Sénégal du ñoom ñoo fa daje. Déedéet, ña fa daje it dajew ñu fa ngir toogal fa askan wi nga xam ni ñoom ñoo leen taxa doon li ñu doon. Ndax mbir mi dafa dem ba mujj mu niroog bew ak fuuy, te bew ak fuuy nag am na ñoo xam ni yellul ci seen jëmm, ndax ki juddu fekk fi lépp xëy na xëy na et encore waxatuma la nag koo xam ni kii dangaa dox ba lii teq sab tànk ba ngay juddu kenn xalaatu ko, yow bi nga koy bi mu lay agsi ci yow sax gëmoo ko. Kon soo soppi ko ci diggante bi di def yooyu, ku mu jaaxal mën na ko jaaxal, waaye du jaaxal ñi am xel. Ma yàgg leen koo wax nag, man weteñ laa leen tudde. Weteñ mooy koo xam ne kii day muucu. Soo ko xoolee ci xar yeeg ci fas yeeg ci bàyyi ma yi, di nga gis ci seen bërëb yenn ci seen yaram, di nga ci gis lu ca taq di muucu seen deret. Yàgg naa leen koo wax, bu leen naqaree yóbbu leen ma ci yoon. Man parasite laa leen tudde. Parasite mooy koo xam ne kii amul njëriñ te foo ko fekk boppam lay lijjanti. Assemblée nationale, législature yi fi jaar yépp, boo seppee benn, ñaar, ñett, soo àggee 10 wala 20, gën gaa bari, nga fay génnee ay nit ñu noble, nit ñu honorable qui mérite l'adjectif qualificatif. Nga xam ni honorable googu ñuy wax, ils sont honorables laata ñuy agsi Assemblée nationale. Bi ñu ndikkee Assemblée nationale, ils sont restés honorables. Bañ fay jógee, ils ont gardé leur honneur. Mais ña ca des, saagantekat yaag, dóorantekat yaag, xastentekat yaag, waxantekat lu bon, Nit bërëb boo ko fekk, doo ko fekk ak njàngam, doo ko fekk ak alalam, danga koy fekk ak yar ba nga xam ni moom lañ ko yaree. Ñu nekk ci assemblée bi di ko lëmbe. Dama yaakaar ne askanu Sénégal ñoo ko war a lijjantil seen bopp. Am na loo xam ni fa warul te mën a nekk, ndax nag ni ngeen nekk ci assemblée bi, yabeel dong la gu ngeen jëmee nit ñi. Ñi leen fal, ñoom ñoo war a jël seeni matukaay ci yéen, fekk leen Assemblée nationale ak yat. Lii la li may wax lu leer naññ la. Ku ko tuddee appel à la violence ou à l'insurrection, tudde ko lu la neex, vous méritez que ça. Fekk leen fa ak yat, ngeen abal ñu, ñu lijjanti nu ñu mën a defee yeneen élection. Suñ ci mënee dugal ñoo xam ne ñii ñoom bu ñu dikkee danañu xam ne nii ñu defoon ak ñële moo leen di xaar. Bu ñu réglé wul, ñu fekk leen fa Assemblée nationale. Peuple bi ñoo leen fa war a fekk, ñoom ñi leen peuple bi leen délégué. Na ko Jomaay waxe woon ci ay jamono, baat boobu ngeen baal ma, ma reprendre woon ko: ñuus leen ba ngeen xool benn place. C'est ça que vous méritez. Loolu nag Jomaay ko waxoon ci benn président, kon yaakaar naa ne kenn duma ko aayalal tey. Loolu ngeen mérité, parce que vous n'avez aucun respect pour ce peuple qui vous a élu. Félicité di défendre Jomaay, kon nee na loolu du rôlam, du rôlam. Ndax baat bi may wax duma ko tàyyee wax itam. Ponkalu magum jëm ne léngi-léngeeral ñu lay saagaa ka mbaaña xëy ka toroxal, kooku sa affaire la, sa affaire la. Comme na ma ko daan faral di waxee, dooma daam la. Bu mënee accepter ñu koy saaga ak ku ko mën a saaga, mu nga bokk fii wala nga bokk fa ca des, kooku affaire am la, waru ci woon a dugg. Li am daal ba jeex mooy c'est le pays, c'est cette République du Sénégal qui est descendue trop bas, complètement dans les caniveaux. Réew mi ci boppam moom la kenn xamatul lu mu doon. Foo dem ci àddina, Assemblée nationale am na fa, waaye réew mu nekk Assemblée nationale image u peuple ba lay yor, peuple ba. Boo demee dans les pays scandinaves, boo demee ci réew yi nga xam ne yu respectable, danañu werante ci assemblée parce que dañ fa yóbbu ay xalaat, ñii ànd ci, ñii ànduñ ci. Waaye fii suñu Assemblée nationale bi àgg moom, dama yaakaar ne amagul fenn ci àddina. Saagantey ndey sax am na fa, saagantey ndey, dóorante, weqante, jëlantey kurpeñ, ñu téye la nga mel na mbërum làmb. Yooyu façon peuple bi ñoo war a jóg mu jeex. Li wér te wóor daal mooy président de la République, wax jooju ndaw si wax ne jaaduwul Cheikh Bara di ko jëmale ay kàddu. Li wér te wóor daal mooy ñu ngi jàpp ay nit ci kàddu yu ko gën a woyof. Kon da ngeen a waroon a am nag ngor gu tol na, ngor gu tol na ñeneen ñi nga xam ne ñoom ngeen di jàpp di leen tëj ci kaso yi, ngeen bàyyi leen. Loolu mooy yoon. Yéen waratu leen a tëj ay nit ci kaso, xawma article 80 waratul am, waratul am. Su amee fit da ngeen a def lu leen neex. Vous avez fait ce que vous avez voulu faire. Waaye li am te wóor mooy bu fekkee ne ñenn ñi dañ leen a sañ a saaga te dara du ci xew, ndax nag réew mi bu amee immunité wala leneen it, impunité amu fi moom xanaa. Or impunité ngeen di doxal, ku leen neex ngeen jàpp tëj. La fi xewoon ci jamonoy Macky Sall moom laa gis. Man musuma ànd ci kenn di wax lu waxuwul, musuma ci ànd te duma ci ànd mukk. Waaye nag jàpp kii bàyyi kee, jàpp kee bàyyi kii, loolu dama ko doon def dénoncé ci jamonoy Macky Sall. Jàpp ku la neex, bàyyi ku la neex, ku la neex ku mu neex wax lee dara du ko ci fekk, kii wax lu tuuti ñu yóbbu tëj. Loolu moo war a jeex te exactement c'est ça que vous êtes en train de faire. Ñu ne déetewaay li ñuy daanee la suñu kàddu, nee ñu Farba Ngom libre na, dellu na ci bokkam. Mansour Faye defo jaaroon na fa, ñeneen jaaroon nañ fa. Farba bi muy dem bay waaj a génn lañu ko tuumaal ba téyewaat ko fa. Loola du dëgg, du yoon. Su dee moo taxoon ñu téyewaat ko fa, téye ko fa 2 weer encore, mani profité leen ci ngeen bàyyiwaale Moustapha Diop mu Louga, le maire de Louga, na ngeen ko bàyyi mu génn. Parce que su fekkee ne nag mbir mi moom lii dong la, jarul guddal ab jël, ndax fa ngeen jaarale ay moroomam daal, su ngeen ko fa jaaralee mu ñibbi këram, su ngeen ko fa jaaralee mu ñibbi këram.
Li may wax nag, Sénégalais yi ko mën, Sénégalais yi ko am, ni ngeen fexe lu leen génnee réew mi. Su ngeen mënee ànd ak seenu njaboot, ngeen dem wuti feneen fu ngeen, parce que réew mi, c'est foutu, complètement foutu. Man mi mënta génn ak ñu mel na man te mënuñoo génn ñoo fi war a toog. Waaye réew mi, lu fi waay di def, amoo sécurité, amoo justice, amuloo lekk, amuloo naan, amuloo santé boo fajoo, amoo dara loola fiy téye. Qu'est-ce que tu fais dans ce pays? Loo fiy def? Lan nga fiy def? Ñi ngi jël ay ndaw di yóbbu bitim réew parce que xam nañu exactement ni ndaw ñi mënuñoo amul fii. Loo fiy def? Raxasi bool laa wax, boo ko defoon ca Europe, am fa salaire boo xam ne bii moo gën bu cadre de l'administration au cadre. Nga ne ma waaw, bu ca dundee, fay ca kii, fay ca nangam. Waaw, ok, mu dund ca, fay ca loola de, au moins muy dund décemment. Salaire ba mu am, na ca fay néegam, fay ca transport am, génne cay impôt ak yeneen ak yeneen, mu bañ koo dese dara. Au moins muy lekk ka naan, bu faju jotee mu dem faju ji au moins. Kon ku ko comparé ak Europe ak fii, da ngay wax lu la neex. Li wér te wóor daal mooy réew mi, képp ku ma déggal sama kàddu ca kaw encore, soo amee bunt boo mën a jaar ba génn ko, génn ko, demal Gàmbi gi nga toog fa, parce que fii jëmagul kër de, jëmagul kër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.